Amis téléspectateurs yu Sénégal 7, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd bu ngeen ànd ak ñun saa su nekk si suñu différentes plateformes, muy Facebook bi wala YouTube bi, rawatina nag si émission bi nga xamante ne moom lañ leen indi si weeru koor gi, muy Ndogu Chez. Mu doon émission bi nga xamante ne dem seet ñi nga xamante ne ay ndaanaan lañu, macha Allah, dem waxtaan ak ñoom si koor gi, ana naka la ñuy dundee li nga xamante ne mooy weeru koor gi. Donc nag tey ñu ngi am invité ki nga xamante ne mooy Mame Ngor Diazaka, ngeen gën koo xam si scène musicale. Donc nag moom la ñuy bàyyi rek jox ko micro bi rek mu nuyoog mbokk téléspectateur yu koy seetaan laataa ñoo dugg si waxtaan. Mame Ngor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi xool Sénégal 7 et di baalu ñëpp àq ci koor gi, di baal ñëpp àq et puis di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm.
Allahumma amiin. Comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di kontaan bu baax nag bokk ak yow jotaay bi, macha Allah, comme niñ ko doon defee rek ak yeneen invité yi. Donc nag suñu émission bi nag tey ji dañoo ñëw seet si la pour waxtaan ak yow si li nga xamante ne mooy koor gi. Déjà koor gi, nan nga koy dundee ak sa famille? Xam nañ ne moom musiciens yi moom koor gi mooy seen vacances.
Waaw, musiciens yi moom, waaw, koor gi moom mooy seen vacances, dëgg la. Donc ma mais ni ko musulman yëpp di dunde laa koy dundee. Mooy dund ko comme ni ko jullit yi di dundee, nekk ak sama njaboot. Et puis su ma amee ay business yoo xam ne am naa ko, ma dem doxi ko. Et puis su ma ko amul, maa ngi sama kër wala ma nekk ci quartier bi ak maçon yeeg, xam nga.
Donc nag gis nañ avant koor gi manifestation yi fi amoon yëpp, coow lu bëri woon lool. Donc en tant que tey ji porteur de voix jeunesse bi nga xamante ne ñu si bëri li nga xamante ne mooy seen diine l'islam fonk ñu ko, te diine l'islam ñëpp xam nañ ne mooy njëkk te mooy mujj, tey boo leen doon jox conseil, ban conseil lay doon?
Waaw, xam nga l'islam dafa wundu turam, parce que boo déggee yaa salaam, l'islam boo ko déggee mooy jàmm dafa nekk ci biir. Et puis jeunesse bi, li ñu leen di wax rek moom mooy tey jii koo fi gis Mamadou la tudd wala Saliou wala Bamba wala Babacar. Donc soo xoolee Sénégal, dëkk la boo xam ni mën naa ni presque 90 % des Sénégalais ay croyants lañ, soit ay musulmans lañ wala ñu nekk sax ay chrétiens. Mais am nañ lu ñu gëm. Donc ngëm-ngëm nag bu nekkee ci yow, surtout diine l'islam, da nga war a nekk koo xam ne da ngay jéggale, di jëlale, di muñ te Yàlla tax. Et puis jéem a fexe ba nga xam ni jàmm, paix sociale bi dafay am ci sa famille, am ci mbedd bi, am ci réew mi. Donc loolu su amee rek, mun naa ni li nit ki di wut, muy ci wàllu liggéey, muy ci wàllu lu mu mën a doon rek, sotteem day neex.
Day doon li nga xamante ne daal pour nga yóotu looy munti yóotu day yomb si.
Day yomb ci jot quoi.
Mais aussi xam nga nag nit ñi, surtout maag ndaw ñi jamono ji, ñoom lu ñu gën a bëgg mooy di ut buzz, di créer li nga xamante ne mooy ay situation yi nga xamante ne c'est pas favorable. Foo leen fekk ñu ngi def lu nga xamante ne naka sudul noonu la. Donc koor gi tamit yaakaar naa ne comme ni ko ñëpp di waxee rek, war nañoo jël li nga xamante ne mooy lépp luy ab ay, ñu jël ko teg ko ci suuf, te ndax nee nañ kat koor gi lépp lu si def ci ngëneel rek dañ la koy multiplier. Donc je pense que ni comme ni nga ko waxee noonu la. Donc tey jii jeunesse bi, comme ni nga ko waxee, est-ce que nekkul ne aussi ñoom dañ leen a war a jàppale aussi pour conscientiser leen?
Mais xam nga nit, xam nga bu ñuy waxee jeunesse, jeunesse mooy nit koo xam ne boo xasee am 18 ans jëm kaw ba 35 ans mooy jeunesse. Te nit boo xasee am 18 ans, nekk responsable bu nga xam ne bu ñu nee la soxnaa nga ni doom a ngi nii, xam nga da nga war a bokk ci ñi nga xam ne mooy la jeunesse saine, la jeunesse consciente, bañ a nekk mbaalo njaafeen koo xam ne dañ lay ngelaw li fu mu jot yóbbu la fa. Te boo xoolee ci jamono bi ñu toll nii, dafa am ay mentalité jeunesse bi dafa xaw a changé tuuti, parce que ñun bi ñu gënee nekk xale am na yu bëri yoo xam ni nekkuñu ci woon. Te dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci dëkk bi, soit mu nekk ay activiste wala mu nekk ay homme politique wala mu nekk ay artiste, ku mu mën a doon, yow li ngay prôné dafa war a nekk lu rafet, lu baax ci réew. Xam nga tey man d'accord naa nit ku def politique, d'accord naa nit ku nekk activiste, mais d'accord uma nit kuy saaga, toog di saaga ay waajuru jàmbur. D'accord uma nit koo xam ne da ngay ñëw taxaw Nga gis beneen réew boo xam ne dañuy ñëw, parce que Sénégalais, ils sont partout dans le monde. Dañuy wax ba ñu dañ naan les Sénégalais de la diaspora.
Effectivement.
Mooy Sénégalais ñu ngi partout en Afrique, ñu ngi Congo, ñu ngi Gambie, ñu ngi Mauritanie, ñu ngi Espagne, ñu ngi États-Unis, ñu ngi France. Soo gisee ay Sénégalais bon tey yu ñëw naan "France dégage", mais est-ce que Français yi nekk France, bu ñu waxoon "les Sénégalais de la France dégage", est-ce que dina neex Sénégalais yi? C'est pas bien.
C'est contradictoire.
C'est un peu contradictoire. Et puis man, pour man, racisme la. Nit ki mun nga ñëw nga ni waaw, contrat yi Sénégal am ak France, mun nga ci bañ a d'accord. Mun nga ci wax sa xalaat, mais ay ngay wax réew di tudd réew naan dégage, ça loolu racisme la.
C'est-à-dire concept bi au fait moom
Il faut que Voilà, il faut que jeunesse bi xaw a conscient ci loolu, parce que dafa am ñoo xam ni ils sont là pour un but déterminé, mooy bëgguñu réew mi am jàmm. Mooy comme ay genre Guy Marius Sagna. Man, pour man, c'est quelqu'un boo xam ni foo ko fekk, il allume le feu. C'est pas bien. Il est dans tous les sauces comme un gendarme de la nation. Comprendre la, j'ai rien contre lui. C'est quelqu'un boo xam ni man du ma bañ doomu aadama, du ma jéppi doomu aadama, parce que nit man du ma la bañ ba yéene la kaso wala ma yéene la dee. Mais boo nekkee ci réew tey ji, surtout la presse, bu ñuy invité yenn nit yi, dafa am ay wax nit yu ñuy invité yoo xam ni dañu war a wax ay wax yu responsable. Mënoo nekk un responsable dans un pays, ay xale nekk fii, nga xam ni àddina bi fépp am chômage, ñëpp a sonn, fépp a metti. Est-ce que comprendre la? Nga ñëw di taxaw booy naa leen waa France si contrat yi ñu am ak Sénégal moo tax yéen amu leen liggéey, contrat yi ñu am ak Sénégal moo tax yéen ngeen torox, da ngeen a war a gën a taal dëkk bi, wala yéen la France doit dégager. Boo xoolee tey jii li fi xew yaa un mois ci ginnaaw, booy dañuy gën a saccager Auchan yi, yàq station essence yi. Auchan yi ñu yàq ni, y a pas un Français bu fay liggéeyee. Ay Sénégalais rek ñoo fay liggéey. Boo xoolee tamit station essence yi, pompis yi, ay Sénégalais lañ, ña fa nekk di dindi ay pneu di fay, ay Sénégalais lañ. Comprendre la? Donc il faut que jeunesse bi muus, bañ a ni xam nga boo nekkee pouvoir. Gis nga tey jii ñi fi nekk di critiquer pouvoir bi, bu ñu yoroon tey ci pouvoir bi la ñuy xam lan mooy les réalités du pouvoir. Donc nag jeunesse bi, li ma leen di ñaan mooy ñu conscient, bu ñu nangu kenn, parce que tey jii soo meree nga gën a taal benn kaar, kaar yi Macky Sall moomu ko, Sénégal moom kaar yi.
Te si la ñuy dugg aussi di def
Ci la ñuy dugg di dox suñuy soxla. Boo yàqee kaar yi, bul yaakaar, boo yaakaaree ni nguur gi ci nga bokk. État du nit, état du Macky Sall, état du nit, état amul lu koy, état du nit, mooy ñun ñëpp ñooy état. Ok, donc nag yow waruñu la nga mer rek nga génn nga dem nga taal kaar. Imaginez barki dem stade bi nekk Pikine bi ñuy defee làmb ji, arène nationale. Arène bi ñu investi si plus de 30 milliards. Benn mbër dem di bëri, ñu daan mbër bi wala ay kii rek, ñu commencé damm chaise yi di sànni. Mais ban Sénégal lañ nekk? Nañu waxante dëgg. Chaise yi, chaise yooyu, mbër mi moomu ko, papa mbër mi moomu ko, Sénégal moo ko moom. Tey jii Sénégalais bu nekk da nga war a dem porter plainte ñooñu. Parce que sama alal lañ yàq, sa alal lañ yàq, parce que dañ ko def pour le Sénégal. Da ngay gis ay sportif taxaw naan Sénégal amul ay stade yu doy, bu ñu fubal dañuy dem fubal ji feneen, xuma lan stade yi doy ñu am benn bët nga patal bët bi.
Moo tax le ministre dafa dem.
Il faut que nit ñi conscient, comprendre ni man gis naa France mu am marche les gilets jaunes, mosu leen gis ñu taal car, mosu ñu toj oto, mosu ñu yàq stade. Il faut que la jeunesse sénégalaise nekk jeunesse boo xam ne jeunesse bu conscient la. Y a combien de jeunes qui sont morts ci affaire bi fi xewoon? Ñi ko sooke ñu ngi fii di dund, seen doom deewu ci, seen rakk deewu ci, seen mag deewu ci, seen benn mbokk deewu ci. Génn leen taal rek la ñuy wax, mortal combat, génn leen ngeen xeex. Te ñiy xeex sa doom bokk ci, sa benn mbokk deewu ci. Il faut que jeunesse bi comprendre ni gars yi dañ leen di utiliser, di leen rey, parce que ki la demal kii, boo deewee ci mbedd mi da ngay perte. Te gars yi mun nañ organiser sax xeex, bokk si ñi nga xam ne ñooy rey nit ñi ba pare di ko jiiñ état. Il faut que nit yi muus. Non, c'est que damay wax parce que j'ai quelque chose boo xam ni daf ma metti ci la jeunesse. Booy dañu xëy rek changer.
Mais jeunesse bi ñoom déjà boo xoolee situation bi fi amoon, dogguma la, ñu si ëpp si jeunesse sénégalaise, ñoom nee nañ nekkul li xew. Non, mais c'est-à-dire ñoom dañoo amoon li nga xamante ne moo leen metti woon, ñu profité.
Non, xam nga soxna si, ñun ñëpp ci réew mi lañ nekk. Yaa benn feebar bu fi dugg muy coronavirus. Depuis un an sénégalais yi ñu tëj leen. Man mii di wax ak yow, dama daan def ay émission, man Macky Sall laay jàppale. Moom laa faral, mais dama doon wax ni couvre-feu bi dañ ko war a dindi. Parce que ñun ci pays sous-développé lañ nekk. Dafa am ay maire yoo xam ne fonde la ñuy jaay, am ñoo xam ne cere la ñuy jaay. Mbër mi dafa war a dem bëre ji, sportif bi dafa xam nga ku nekk am na loo war a def. Mais am na noo xam ni buñ ko defee, gis nga dëkk bi, il faut mu am ñuy dee, am ñuy dund. Il faut que ñu am ñuy feebar, am ñu wér. Dëgg la, Mun nañ nag def les mesures barrières, def loolu, mais bu ñu demee ba nga xam ni li mu def ci dëkk tubaab yi defu ko fi, war nañ mën a yolomal ba mu yolom. Loolu metti na nit yi, mais il faut que tamit ñu conscientiser la jeunesse, ñu bañ bu ñu meretee dem di yàq. Da ngay gis ci internet bi Sénégal ay benn xeetu soxor boo xam ni da ngay gis nit toog ci internet naan dem leen kër diw taal leen ko, toog sa chaise. Yow xam nga ciment lu muy jar? Ku xam ciment lu muy jar doo lakk lu kër jàmbur. Soyons logique, loolu musul am Sénégal. Demal nga taal kër diw, fu mu am? Bu fekkee ni tey dañ ni demal nga taal kër maam góor, man ma jóg dem taal kër diw, mais fayante lay indi. Mooy li xewoon Rwanda mooy amaat Sénégal. Il faut que nit ñi nga xam ni ay responsable politique lañ, ñu bañ am ay affaire. Parce que man keroog si internet bi gis naa benn waaye mu nekk si internet bi naan dem leen Bango, boo leen demee foofu Mansour Faye am na ay nag, boo leen demee rey leen nag yi ngeen lekk ko. Te moom boo demee Europe la nekk, doomam bokk ci dara bokk ci. Boo fa demee garde yi door la balu fetal nag, yaay perte. Te ki koy wax mën na nekk kaaw ba wala mu nekk ci beneen dëkk naan dem leen foofu, parce que xeetu soxor la. Yàlla baaraam yi mu bind ñu ngi nii, mais tolloowuñu. Yàlla da lay nekk, da ngay nekk journaliste, man ma nekk journaliste. Ma jiitu la ci métier bi fuuf, nga ñëw am ci lu ma amul. Dëgg loolu dëgg. Loolu du yow du man, Yàlla la. Ndongo Lo woyoon na ko. Est-ce que comprendre? Il faut que nit ñi comprendre ni tey jii ñun Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñu bokk ndey bokk baay di jàppalante te Yàlla tax. Comprendre la? Comme weeru koor lañ nekk nag, moo tax ma ni naa profité ci occasion bi. Xam nga jeunesse bi, comme bu ñu dogee ba pare, gars yi ni ñu am temps mun xool, xam nga internet. Lii c'est important, loo xam ne lu ma bëggoon wax sama jeunesse dëkk la.
Ñu dalal li nga xamante ne mooy seen tension, te xam ne àdduna bi Sénégal la, te Sénégal moom mun nañ ne comme ni ñu koy waxee saa su nekk, jàmm moo fi war a am, ndax réewum teraanga lañ ko xamee. Donc nag dañuy ñëw si li nga xamante ne jamono ji actualité la, maanaam déjà ñu ngi naan fo ñu ngi doon wax waxu vaccin, naan vaccin yi dafay rey du rey, ñu ñëwaat ne faux médicament. Est-ce que tey jii nii aussi loolu tamit du pousser li nga xamante ne mooy taux personnes yi nga xamante ne waroon nañoo dem vacciner wu ji?
Xam nga fraude ci dëkk yi ci àddina bi yëpp, gis na tey jii booy wàccee en Europe, nga yor saag yi jigéen ñi di yor, am na ay policiers spécial yoo xam ni ñoom saag yi rek lañ xam marque. Soo ñëwee ñu jël sa saag xool, bu dul marque ñu laaj la foo ko jële, mun na jàpp tëj la. Ni mu valable ci saag bi nag, noonu la valable ci garab, parce que garab mooy wér-gi yaramu doomu aadama bi. Comprendre la? Ñi nga xam ni tey jii xawma lan lañ def ba dugal fi garab yi, bu fe dëkk bi nañu fexe ba ñooñu ñu convoqué leen, traqué leen, wane leen ci télé yi, wane leen en ñëpp ba ñëpp xam ni ñii ñooy nga xam ni c'est des criminels. Parce que dëkk ni mu amee ñu jub, noonu la amee ñu jubati. Bu nit ñi di defar ay produits yu baax pour jaay ko nit ñi pour ñu wér, am na keneen kuy defar false bi pour sonal nit yi. Donc nag maa ngi ñaan état Sénégal, ñi nga xam ne ñoo jiite justice bi, comme que lii am na ba tey jii ñu ma dégg ñu ni commencé nañ ci arrêté ay nit. Nañ ko topp ba sénégalais yépp xam ni ñii njubadi lañ doon def, jàpp nañ leen, traqué nañ leen, teg leen daan yi nga xam ne ñoom la ñu war a.
Parce que dafa tiital aussi sénégalais yi.
Sénégalais yu bëri dañu tiit, man mii di wax yow sax dama tiit, ñëpp a tiit, parce que tey bu nee la aspirine day faj, nga dem jël aspirine boo xam ne da lay rey, xam nga kooku, xam nga ñooñu c'est des criminels. Donc li ñu ko mën a waxee rek moom mooy tey bu gendarmerie amul woon, police amul, justice amul. Parce que damay gis ci dëkk bi ñu bëri naan Sénégal amul justice. Mais tey jii boo mënee dox ci dëkk bi, dawal sa oto, kenn agressé wu la, du ma ne agression amul. Mais bariwul yenn bari yi, ça veut dire que ni am na ñu leen ragale. Donc nag comme ñoom njubadi la ñuy def, ñi war a jubbanti ñi jubadi, nañu fexe ba jàpp leen, teg leen li ñu war a teg, boobu ëllëgee deetuñu ko def.
Voilà, donc nag comme ni ma la ko waxee, ñu ngi ci li nga xamante ne mooy ndogu Cheikh Ramadan moo ko tax a jóg. Nag dañuy jeexalee ak li nga xamante ne moom moo nekk laaj bi nga xamante ne saa su nekk dañ koy laaj invité bi. Maanaam tey ji bu fekkonte ne da nga am benn question boo xamante ne da nga koy laaj Oustaz Alioune Sall mi nga xamante tous les vendredis indi ay tontu si wàllum weerum koor, loo xamante ne xaw naa lëndëm si sa bopp, ban question lay doon?
Waaw, xam nga tey jii ñu bëri dañuy wax borom kër yi quoi. Borom kër mooy boo ko commencé am soxna. Am na ñoo xam ni dañuy laaj ni ndax boo nekkee ak sa soxna si weeru koor am nga droit fóon ko. Da ngay gis nii damay dégg, xam nga nag am boo da ngay damay seetaan télé ay ustaas yu bëri di ci wax. Mais nag bëggoon naa am ci lu leer naññ, nga xam ni au moins dinañ wax, parce que man ci sama gis-gis, man ci sama xel jàpp naa ni loolu defuwul. Mais comme question bi da ngay gis comme boo wooree nga nekk sa soxna, xam daf la dagan. Mun ngeen bañ a seq leneen, mais Xam nga koy kottu, nga koy fóon, affaire demee noonu, est-ce que mun na nekk? Parce que da ngay dégg gars yi di ko wax, man ci suma xel jàpp naa ni loolu, man ci sama xel dama ko jàpp ni man du ma ko def. Mais comme dafay nekk benn question boo xam ne day ñëw chaque moment, nga koy gis ci télé yi ñu koy wax ak yooyu, te oustaz Aliou Sall, man dama jàpp ni xelam dafa rafet. Moo tax ma ne naa ko poser question boobu, buñ ci mënee am leeral dina am solo.
Incha Allah dina ko leeral, incha Allah vendredi bi ñu dëkkmal, bu ko defee nga am si ay réponses yu leer. Donc nag li ñuy tëjee rek mooy tey jii ni weeru koor lañ nekk, ban saar nga ñuy baaxee rek?
Kan, man?
Waaw.
Ah, man day sawaay, xam nga nag.
Non, borom kër nga te jàng
xam non non, xam nga dama lay wax benn affaire. Man du ma, man bugguma def comme ni gars yi di def. Jàng naa alxuraan, dugal nañ ma alxuraan, jàng naa.
Macha Allah.
Mais du ma nit koo xam ne damay tari ay saar di def ngistal. Du ma def loolu, du ma tari saar ci ay télévision, affaire demee noonu ak ay site, sérieusement.
Wala nga wax ñu kon benn aaya.
Mais jàng naa Xam nga, jàng naa alxuraan.
jàngal ñu ko ñun tamit ñu xam.
Bi ma waree dugg école, dugal nañ ma école. Bi ma waree jàng alxuraan, jàngal nañ ma. Dëgg dëgg ne Yàlla. Mais sérieusement, par principe, bëgguma toog di tari ay saar si ay télé.
Ba doo ñu jàngal sax benn aaya boo xamante
Franchement, benn du ma ko jàng, benn du ma ko jàng.
D'accord, donc ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk téléspectateurs.
Waaw, maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal et puis am contentement le fait que ngeen taamu ma ci Sénégalais yi nga xam ni jaral naa leen ngeen taal seen oto, déplacé wu ñëw seeti ma. Kontaan naa trop, merci beaucoup.
Ça a été un plaisir, wax dëgg neex Yàlla, ñu ñëw fekk la fii sur Rufisque, def ak yow li nga xamante ne mooy suñu émission Ndogu Chez. Donc chers téléspectateurs, kii nag moo nekkoon Mame Gora Diazaka, moom lañu andi woon tey. Donc di leen jox rendez-vous rek demain incha Allah, mais d'ici là restez en compagnie des programmes de Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.